Comptoir commercial Touba Medina Alimentation Générale Kab Fall et frères, te direction ba nekk ca Touba Darou Khoudoss, amit tamit succursale, maanaam beneen place ca Touba marché Ocass. Ñoo leen di dalal jàmm tey bég lool ci indi leen boisson au lait de coco yu naturel yi nga xam ne moom la àdduna yépp di wër: coco avec fraise, coco avec melon, coco ak vanille, coco ak banane, coco ak mangue. Ba noppi it di leen fàttali ni comptoir commercial Touba Madina Alimentation Générale moo teewal fii ci Touba dëkk bu sell bi Sosenap. Sosenap nag nga xam ni mooy defar lépp luy basang, basang de qualité, basang yu yànj lool. Ba noppi it am nañu lépp loo xam ni dafa di ay fruits: pomme, orange, banane, raisin, mandarine, poire, tàndarma yu baax te mucc ayib lool te neex lool.
Maktabatu Touba Daaru Saam, njiit la di bàyyi sëriñ lay, ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine, mu yaatal ay bànqaasam nag, tax na mu ubbi leen màkkaan mu bees ci dëkk bu sell bii di Touba ci yoonu Gédé wi. Boo jugee jumaa ja jëm Gédé, mi ngi lay féete ci sa ndeyjoor, jàkkaarloo ak kër sëriñ Mamor Mbàkke Mourtada. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute, rawatina kaamil yi nga xam ne sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom sëriñ Soy bu moo ko bind, wala sëriñ Amidun Lo, wala sëriñ As Jaxate, waaye yeneen xeeti kaamil ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddiyee wala jox ko ku ñu fonk. Bu dee téere xam-xam yi niki noonu, wala téere sëriñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti, wala téere sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi, wala sax ma faatewul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bi dajale na lu toll ci 600 xasaayit ak 24. Bu dee élèves yi tamit dañu leen a beral loxo, bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme, moo xam muy arabe wala français, am na fi.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp it ci bis bi nga xam ne moom la ñuy séentu, muy bisub cant ni ko ñépp tudde. Kenn ku nekk nag soo ko dee may liggéey ci ab toolam, da ngay seet la muy liggéey kay tool ba nga liggéey la ko ca. Ñun ñi dëkk ci kaw xam nañ ne ku ci am ñax të ci toolam ba waa dëkk ba may ko di ko may ngont, ay goroom ñëw di ko aw, ndax buñ ñëwee dañuy dagg gàncax ga bàyyi fa ñax ma? Waaw wala déet? Déedéet, ñax ma lañ koy dindil bàyyil ko fa gàncax ga. Bokk yi, bis boobu du bisub po, du bisub puukare, du bisub caaxaan, du bisub wano. Yii ma doon joxe misaal ci ginnaaw tuuti, Yàlla dafa mel ne dafa ñoo jubale ab laaj ñun ñëpp, ne kenn ku ci nekk na xool fa mu toll Yàlla. Kenn ku ne mën naa xam fa mu toll Yàlla.
Yàlla ko gën a xam-xam koy toll. Fu mu toll, fu ko Yàlla toll rek Yàlla toll ko fa. Fu mu toll Yàlla rek Yàlla tontu, Yàlla toll ko fa. Ana yi nga xam ne ku ca nekk tolluwaay bu am solo la digganteem ak boroomam, ba ca jëkk mooy ragal Yàlla. Bokk yi koo ragalut yab nga ko. Ñaareel ba mooy yaakaar Yàlla, koo yaakaarul xeeb nga ko. Ñetteel ba mooy wóolu Yàlla, koo wóoluwul nag tuumaal nga ko. Buñ demee ci alxuraan danañ ca fekk mu duñu nettali Sayyidina Ibrahim alayhi salaam, bi ko yonent bi di leeral daf ne Yàlla nee na. Yonent bi nag bu nee Yàlla nee na du alxuraan, bu dul alxuraan du alxuraan, waaye xadis bu dëgër lañ koy wax, xadis qudsi, xadisun qudsi. Nee na Yàlla nee na fu ma jaam bi toll rek ma toll ko fa. Fam may toll su fekkee jafe-jafe la mu fab lépp bàyyeekook man, dana ca génn ci jàmm te du xam ku ko ca génn. Bu cay génn du ko yëg. Mi ngi mel ne fafal naaw yu jaar ci aw niir rek, danga ko séen mu dugg ko, waaye buy génn mën nga ko bañ a yëg. Waaye nee na su nekkee ci bakkanam nag ak boppam it, kooko Yàlla day taxaw ne di ko seetaan. Waxin la, kooko amul lu mu ko ca jàppale ndax bëggut ko ci ko ca nekk. Bokk yi Seydina Ibrahim mi ñu Yàlla di nettali jaarale ko ci làmmiñu sallallahu alayhi wa sallam bu tedd wa, nee na bokk na ci ay nattoom yu ko Yàlla nattu ba xame ca fam ko toll, moom it mu toll ko fa, ba muy woote ba fatanxal nit ñi sonal leen lu bokkut ak lañ xamoon. Képp ku woote ci jamono lu bokkut ak li nit ñi jàpp, ñu joxañ ko, singile ko. Àggoon nañu ak moom taal ak kàmb fas ko ci yéene sànni, waaye fa mu toll Yàlla, Yàlla toll ko fa. Bañ ko ne wur, baat yam jëfandikoo mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Waaye ana lu mu ko jural? Yàlla dafa joxe ndigal ci lu gaaw. Sawara wañ ko doon sànni la Yàlla jox ndigal, yaa naaru kuuni bardan. Sawara wi Yàlla ko digal ne ko seddal guy bard, nit mënu caa dund. Mu tegal ko ca wasalaaman, sedd bopp du lor ala Ibrahim. Daan ne dañ ko doon fexeel pexe mu nekk, nit fexe ko ñu boole dajale taalal ko kàmb. Waaye nee na seen pexe yépp ba mu féeteeg ba ma xoolee ba xam fa ma toll, ca laa ko fa toll, nasaxal seen pexe yi ñoom ñépp. Waaye yëmu ca, dox na ab diir am doom joo xam ne doon na ko ñaan Yàlla, muy ab taawam bam mata yónni mën a lijjanti yenn yi, Yàlla ne ko rendi ko. Waaye fa mu toll Yàlla la ko Yàlla toll. Ba mu demee bay jëfandikoo ndigal la Yàlla ne wa fadaynaahu bi dibhin azim, wecca ko am xar génne ko ca, mu am ñaari yool, am yoolub jëfe ndigalul suñu boroom ba noppi amaatuk pay muy jëfandikoo gàtt ba. Ku ne dégg na Tabaski. Bokk yi, njaboot googu njaboot gu féeteeg Yàlla lañ, waaye Yàlla nag tegoon na leen gët ci niñ ko waxee, ci waxiin ak nuñ ko mën a dégg. Waaye amoon na keneen koo xam ne it demoon na ba naagu ci ne moom duutu am mukk doom, ndax at yam am. Zakariya alayhi salaam, ku tàmbalee ci kaaf ha yaa ayin saad. Waaye teewul fa mu tollu Yàlla, Di yëg, di ko yëg, xam ne foo nekk ma nga fa, foo fëgg ma nga fa. Daa wéy di ñaan Yàlla, Yàlla ne ko Yàlla may doom. Doom jam ko doon ñaan sax du doom doom kese kese, waaye na doon ci doom yi ñuy dégg di leen tudd. Te demoon na ba moom ci boppam tan-tan, waaye soxnaam moom demoon na ba weesu moom fu ñuy amee loolu moom, waaye teewul xam na ne Yàlla mi ngi fépp, te saa boo ko fëggee mu wuyu. Fahab lii min ladunka waliya. Yàlla ne ko inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yaxya. Maanaam kook amagul, ku ñëwagul àdduna am aw tur. Nit ñi danañuy gaat nga boo ne ko noo tudd, mu ne Abu Muhammad, te amagul Muhammad, waaye mën naa bañ a am Muhammad ndax ay doomu jigéen la ko Yàlla jox. Yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukura. Waaye kii moom da ko wóoroon ne góor lay am, gulaam. Waaye lam ne ko ne woon waj'alhu rabbi radiya, Yàlla na nga ma may koo xam ne kii ku ñuy dégg lay doon, kuy am sa ngërëm lay doon it, kuy dox ci say ngërëm. Dem na ba Yaxya moomay dégg na xudil kitaaba bi quwwa. Kon Yàlla fu ko way toll mu toll la fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad, dundam gépp daa fees dell ak misaal yu mel noonu. Ba ca gën a fees muy jamonoy xat-xat, amul kenn ku ko wallu, amul ku ko aar, amul ku ko yiir, amul kenn koo xam ne danaa dem ci pénc ma wax lu bokkut ak la waa pénc ma di wax. Ba ni ko suñu borom joxee ndigalul gàddaayee Makka dem Madina, ba ñuy dem ba ci yoon wi ñu yëg ne am ndaba ngi leen di dab, ba ñu dugg ci am xunti moomee Abu Bakr as-Siddiq nee na ba ndab ma agsee, ndab ma ba mu agsee, am na ci koo xam ne ay tànkam mi ngi woon ci sama weti wóom yi, su sëggoon rek mën na maa gis, waaye xool nag taxut a gis. Ba mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ne ah, na sam xel dal, ñaar ñoo xam ne fañ toll Yàlla fa leen Yàlla di toll, ñaar ñoo xam Yàllaa leen ñetteel di seen wéttal, ana lu ñuy tiit? Laa tahzan id yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna Allaha maana. Xasit googu sëriñ bi tënk inna Allaha maana mi ngi tàmbalee ahbabtu rabbal alamin maa al amini wal amin wanqaada dikruhu al amin. Waaye nag féete gëñ féete ak Yàlla fañ ko féete mu féete leen fa, lam leen jural mooy fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Moo tax sëriñ bi bi mu koy misaal di ko leeral di ko gën a jegee si, daf ne fexe ba dugg ci kaaraangeel suñu borom rek mooy li ko jar, ndax ku dugg ci kaaraangeem doy na sëkk, doy na sëkk, ndax kuy yóotu du la jot, kuy watu mënta batu ba jar ci sa suuf. Ximal xafid al maanii yugni an il madaafi'i li kulli abdin xaashi yatlubu xayral xur. Moom moomu ci boppam mi nga xam ne moom mooy borom bis bii, bis ba ñu ko wanee gannaaw ñépp wan ko gannaaw, wooye nañ ko tur wu nekk, tur wépp woo xam ne buñ ko wooyee ni dana ko doyadal ci waa dëkk bi, wooye nañ ko ko, ndax fañ bëggul mu jaar fa dafa nangu wut a jaar. Ba gën a siiw bataaxal buñ ko bind di ko naatalal lañ bëggoon mu naat ci gëtam, ci ay gëtam, mooy gu siiw googu rek, qaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaïsa tughni kulla ma xiin. Waaye yaari bayit laa cay jël yoo xam ne Ba mu féetee foofu sunu borom am na fu ko sunu borom féete, wan na ko ko. Ba muy wax ba ne walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini. Man de yaakaar Yàlla laa ko def, ragal Yàlla laa ko def, ndax lan? Li ma bëgg lépp moo ko yor. Te it lu lay dab bu jëm see ci yow te nga féeteeg moom du agsi. Lu la dëgg malit bu fekkee nga féeteeg moom Yàlla yam ci moom képp, loola it balaa agsi am gàllankoor. Muy musle ci luy dab ak luy doge. Moo tax in kuntu daa xazanin aw kuntu daa watarin daawtu dal ayni qabla arraai wa shiin. Looloo tax saa boo xamante ne njàqare li dal nit ñëpp dugg na ma, nee na ma yoxoos, daawtu dal ayni qabla arraai wa shiin. Ayin ak raa ak shiin boo ko boolee mooy ars, boroom aras. Aw kuntu daa watarin, aajo ju ma aajo woo, moo xam muy aajo joo xam ne day faju léegi, bu fajoo léegi ma jël wala mën naa dem suba, duma ko tàllal nit. Kama koy tàllal mooy dal ayni qabla ra'i wa shiin, Yàlla laa koy tàllal. Moo tax ba mu koy dund di ko dund ba jóge fi, yiñ nekk li ci jaar-jaaram bari na lool, ba jàpp ca bis bii nga xam ne mooy jub di ko ca fàttaliku. Waaye nañ xam ne jaar-jaar ya la muy bari bari moom dong la woon nag, moo nangoo woon a féete ak Yàlla fa mu ko féete, Yàlla féete ko fa mu ko féete, yam ca kepp. Li muy bëgg bëgg yonent ba amu ci ab dégg na kuy jaay naan ay rasool, ay ca rasool yaa ngi jaay rasool, rasool, mu jàppe ko rasool, rasoor mooy weñ googu nga xam ne day banku bankuwaat bankuwaat. Mu defee ne rasool la wax, mu ne woo leen ko mu dikk, mu ne ko li ngay wecciku ñaata la, jéemut a xam lu mu doon, tur wala dégg rek, mu wax ko ko mooy nañ ko fay. Kooku nag la waral mu bàyyi ak njabootam, nangu leen a wan gannaaw. Sëriñ Fallu mi doon nettali te fekke, doon te fekke jamono joxatu ko benn xayma léegi, dañuy seet lu ne nañ ko nam leen soobe ñu tëggee ko na. Ba muy nettali nee na léeg-léeg mu ne maa ngi taxaw, léeg-léeg mu ne maa ngi janoog ñoom, léeg-léeg mu ne fi sama kanam. Loolu ku ko wax ci àtte ñu jàpp ko, bu dee ko dañuy jàpp ko ko. Nee na ba muy dem ba yéeg ca faso, ba laata bañ ko takkalee faso ba noppi ba mu taxaw, dafa woo ma dikk maag si Modou Moustapha ñoo fa nekkoon ci ay gone, noonu la ko waxee, teg loxoom ci suñ bopp yi ñaanal ñu, daa di war ne maa ngi dem, dénk naa leen Yàlla. Dénkaaneem joojee fi la ko fi la leen fekkaat, ñu ne cocc ba kenn ku nekk waxuma la samp kër waaye sancub dëkk ci kanamam, Yàlla rek mat a bàyyee. Waaye loolee ba mu koy dund ci ak dundam ba bis ba mu fi bàyyi ko, ña nekkoon ci ay yoxoom te doon dund la muy dund nag laa wax, sagala di wuñ ko gannaawam. Foofu nag ku ne war na faa nekk. Junj naa ko ci kuy may liggéey nit, da ngay liggéey ci lam doon liggéey. Ba ñu ko indee Touba, topp guddi gi indi ko Touba ba yéwénal ko ba mu des ab jal, jal boobu ñu jalal ab jullit, julli suba daa jot ñu nodd. Li may wax nii fekkewuma ko, si Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ko fekke moo ko bind ci Irwa un Nadim. Nee na bañ noddee dañ ko fa bàyyi dem julli nañ daan jullee, def lañ doon def lépp, ñëw àggale. Sëñ Mam Cerno ne sëñ Mbakke Buso nii de la ñu waxoon, lu ngeen mën a nekk bu waxtu julli jotee nañ ko bàyyi dem julli ci. Xanaa àggale xajoon na fa, Waaye lam leen waxoon la ñuy dund ba bisub keroog, la ñuy jaxasoo jaxasoo taxul ñu fàtte dénkaaneem la, ndax xam nañ ne loolu moo koy sagal, te loolu moo koy may ngont wala am xëy ci ab toolam. Bokk yi, anakoon koo xam ne kii bu ñëwee fii ci dëkk bi di màggal si, danañ sone amu ca soxla, danañ noddu amu ca soxla, danañ liqaam, loolu lépp waajtaayu julli la. Mu ne ca raxasum ndab ya, ne ca xolli ma, ne ca lal ya di lal aka teg ay kaas ak raxasu. Kooku xawma ku mu ñëwal, waaye du borom bis bi. Bokk yi, màggal gu dikk bu jàllee nañ xam ne goog daaw ga ak ren 12 weer manqué na ci suñu dund. Caaxaan ak puukariwu ak po dafa war a am fu muy yem. Soo demee ba jàpp ci sa loxol doom, mu jàpp ci loxol doomam, caaxaan war naa jeex nag. Te dëgmal fi nga xam ne ku ko dëgmal dootoo wàññi ko. Tudd naa ko léegi, moom mi nga xam ne bis ñëw na ñu suturaale ko noonu. Kon boog ku ko bëgg a may am ngont wala am xëy, da ngay fab ragal Yàlla teg ko ci sa kanam di ko xool. Saa bu Yàlla xoolee xam ne fa nga ko toll. Waxin la junj naa ne koo ragalu da nga koo yàpp, waaye ku koy may ngont wala am xëy da ngay yaakaar Yàlla, ndax koo yaakaarut xeeb nga ko. Waaye ku koy may ngont it da ngay am gëm Yàlla gu wóor te wóolu Yàlla bu wóor, ndax koo wóoluwul rek tuumaal nga ko dara. Kon boog Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñii ñëw Yàlla na Yàlla indi ci jàmm. Jamono bu matee sëkk ba nit ñi demee, Yàlla na Yàlla yóbbu war ñëpp ci jàmm. Dégg naa ci koo xam ne wax na ne Serigne Issa Diène moo ko wax ci genn wala yaari màggal yi mu ñëwoon Tuubaa ci màggal gii. Dane lii ma gis day, nit dana fi fóote ba set wicc, waaye nit dana fi naan am puutit yóbbaale ko. Fóot fi ba set wicc mooy am pas-pasu wuy ji wooteeb suñu borom bu ñu wooteel Yàlla fi barab. Ñaareel ba, nekk fi lu baax ba ba ngay dem. Waaye ku fi nekk leneen, póotit ma ñooñu di fóot, bu ko yëgee bu ko yëgul ma ngi cay naan, te buy demee des na ko fee dugal ay bagaanam mu yóbbaale. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
Lu jëm ci wàllu col, lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk waaye wàññiwuñu ko. Ay xeeti cuuraay yi wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus, wala xeeti parfum yi ngeen di soxla, moo xam muy sikki gerle wala eau ak yeneen, ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multiservice. Waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki. Waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi. Bu dee moolu xasida yi, am na mooli Touba Daaru Saam yi wala mooli Asna Xadim yi wala Daarul Himma wala yu Daaru Minam xasaayid yi. Bàyyiwuñ dara, lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit. Ngir ay leeral mën ngeen a woote ci 77 144 03 03 wala 76 755 60 60.
Prune, kaki, nectarine, kiwi, wala boog nga soxla li nga xam ne moom moo di ay ginaar, ginaar rek ñëwal, hot dog ya, jambon ya, viande hachée, merguez. Kon daal yéenay buuru charcuterie. Waaye fromage emmental ya, fromage gruyère ya, lépp luy beurre président, lépp luy thé jasmin, café arabique, lépp luy suukar ci qualité, lépp luy produit pâtisserie ak ay produits diabétiques, fii la fekk baax. Comptoir commercial Touba Madina et frères, représentant exclusif de Sosenap, amul morom ci liggéeyu basang yu yanj te Lépp qualité la fii ci Touba. Saa yoo bëggee basang bu rafet, da ngay ñëw seet si ñu. Jëlal suñu numéro téléphone 33 974 15 17 wala 33 978 11 41. Dëgg-dëgg, comptoir commercial Touba Madina alimentation générale, Cap Fall et frères, macha Allah.
Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah, xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus import export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus import export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل.